Nañ ma jéggal rek.
Dëgg la.
Maanaam doom ji nga xamee ne, ngeen baal ma ci kàddu gi, mais ci wolof da naan doomu njaaloo. Loolu la ñuy wax. Waaye ci rafetal, doom ji nga xam ne juddoowul ci sëy.
Dëgg la.
Parce que pour mu gën a leer rek laa koy waxee, ndax njàngale mi, ndax gars yi bu lay jàngal Laxdar yu léeg-léeg ñu dugg ci yoo xam ne doo ko ñeme wax ci télé bi.
Dëgg la.
Waaw, léegi dafa am ñu wax ne doom jooju sosowul ci sëy du donn ci wàllu miraas. Loolu beneen affaire la. Am na ñu ko wax. Mazhab imam Malik moom, il est catégorique, du doon. Kooku moom Malik moom daf cay aw yatam la ci yor, du doon.
Dëgg la.
Mais ci recherche yi ñuy def, ñu ngi ciy waxtaan léegi. Nga sax nga xelal ma ci encore, parce que maa ngi ci sant bu baax a baax ci li ma ci yokkal. Gis naa ne Ibnu Xayyim, Ibnul Xayyima wax na ne kooku dafay doon.
Day doon.
Maanaam ku juddoowul ci sëy. Après nga indil ñu leeral yi ak téere yi.
Waaw.
Gis naa itam Ibnu Taymiya nga xam ne moom dafa naa ne mooy jàngal Ibnu Xayyim.
Mooy sëriñam.
Waaw, mooy sëriñam. Moom li mu wax sax dafa garaaw, dafa ne su waa ji reconnaître ne ëmb bi ci man la jóge, mën na koo takk ci biir ëmb bi.
Ci lu wér.
Ci lu wér. Defe naa ne yeneen ngir yi yu mel Abu Hanifa.
Abu Hanifa sax ci moom ci boppam.
Waaw.
Li Ibnu Taymi wax, Ibnu Xayim wax ko.
Voilà.
Moom la wax.
Kon nag
ba pare mu teg ci benn baat boo xam ne ndax loolu moo ëpp sutura, moom la ci teg.
Très bien. Kon dama bëgg rek ñu xam ne doom ji nga xam ne wax nañ ne ganee na àddina te du ci sëy, am nañu attesté bind ne dafay doon, boo ci mën a dikk.
Day doon.
Comme ñu jox ci exemple boog, man de def naa recherche yi. Waaye li ma wax lépp gis naa ko.
Dëgg la.
Léegi nag yow, ban commentaire nga ci am?
Waaw, borom xam-xam yu mag ñoom nee nañu doomu njaalo day doon.
Man loolu gis naa ko.
Xasanul Basri xam nañu ko, wax na ko. Ibnu Sirin xam nañu ko, wax na ko. Umayri wax na ko. Urwatu wax na ko.
Ibnu Taymiya.
Ibnu Taymi wax na ko. Abu Xanifa wax na ko.
Ibnu Xayim.
Ibnu Xayim.
Xanifa.
Ñoom ñëpp wax nañ ni doomu njaalo mën naa doon.
Voilà.
Ba tey sax ñi nga xamante ni d'accord nañ ni doomu njaalo du doon. Suñ dee miiraas, su boobaa lii yoon mooy njaboot gi yëpp suñ toogee ñi wax ni doomu njaalo du doon. Su boobaa su njaboot gi yëpp toogee, am nañu droit jël ci alal ji ñu njaboot gi d'accord, ñu jox ko kooku.
Waaw.
Soog a miiraas.
En unanimité.
Waaw.
Maanaam ñu séddu ko ci wolof.
Seddu ko ci wolof.
Voilà, loolu
Loolu dagan na, waaye daal doomu njaalo moom day doon moom.
Voilà, très bien. Parce que Imam Malik rek.
donte am nañu ne du doon. Imam Malik wax
dafa mel ne boo seetloo, dafa mel ne Imam Malik rek moo ci dem.
Dëgg la.
Jël ci position ne du doon.
Dëgg la.
Mais pour que ñu ni seetaan, parce que question boobu li tax ma laaj la ko mooy ñu bëree bëri ci Sénégalais yi. C'est vrai que nag fii ci Afrique, ci masab Imam Malik ci la ñuy dem.
Ci lañ tënku.
Mais firiwul ne, firiwul, mais Malik d'accord, mais firiwul ne xam-xam yi benn xam-xam rek am.
Dëgg la, ci lu
Comme ça ñeneen ñi mën a am foo xam ne fii danañ fa mën a noyyi tuuti.
Dëgg la.
Voilà, ñu bañ a tënk nit ñi, parce que am na ñu bind ne dana doon.
Dëgg la.
Te man gis naa Ibnu Xayyim mu wax ci ay commentaires yu bari bari. Am na ay fatawa yu ñuy def ci Égypte, ci Misra, yoo xam ni c'est des universitaires.
Dëgg la.
Dalal naa fi benn oustaz Ibrahima Faye, mu ñëw ci lu bari bari. Ñoom ñu attesté, def seen benn congrès, mais bi ñu conclure, te ñoom ñëpp ay jullit lañ.
Dëgg la.
Dañoo conclure ne doom boobu juddoowul ci sëy dafay doon.
Dëgg la.
Très bien. Alors ñu ñëw.